Salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam, day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabiyi almuntaxa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l Ali wa sahbi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam, di sant Yàlla mi nga xam ne mooy julli ci yonant bi ñu tàll. Yàlla na Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom, dolli wóolu ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu ñëw nag ci wa amaral amlaaka aydan bisalaati alayhi zaidan bi dalika ulaahu summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Xam ngeen ni bayit yi bayit yu am solo la, bayit yu kiimaan la. Xam nga sëñ bi dafa tàmbali Nooru Daari nag ne maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy julli ci yonent bi nga xam ne moom la tànn, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla la njëkk a sant, Yàlla mi nga xam ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci nag wa amaral amlaaka aydan bi salaati, mooy nag Yàlla nag digal malaaka yi ñu julli ci moom mi nga xam ne mooy annabiyil muntaxa, mooy yonent bi mu tànn. Kon noonu la wa amaral amlaaka bis salaati alayhi, maanaa bi mooy Yàlla moo digal malaaka yi ñu julli ci yonent bi. Kon gis nga sëñ bi mi ngi lay indil ci tàmbalik Nooru Daari ni maana aayab inna Allaha wa malaikatahu. Xam nga alhamdulillahi alladi yusalli mooy inna Allaha wa amaral amlaaka aydan bis salaati alayhi, mooy wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon Yàlla bi mu jullee ci yonent bi daa jox ndi malaaka yi ndigal ñu julli ci yonent bi, moo tax Yàlla ak ay malaakaam di julli ci yonent bi. Aaya bi mi ngi ci suuratul Ahzaab, aaya 56. Kon lii dafay saxal tedd ngay yonent bi fa Yàlla, ndax julli ci yonent bi mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne samaawi Yàlla ko jóg asamaan la lu njëkk mooy nekk ko jóg suuf. Waa kaw ñoo njëkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waa suuf soog cee topp. Wa amaral amlaaka, kalimatul amlaak mooy malaaka yi, ndax ñoom ñooy ñi gën a tedd ci mbindeef yi ginnaaw yonente yi. Waaye nag wéer gim wéer ndigal li ci Yàlla day feeñal azamatu tasrih, muy nag zaidan bi dalika ulaahu. Mu ne nag Yàlla bi mu jullee ci yonent bi, julli ci digal malaaka yi julli, loola nag dolli na yonent bi ak kawe ci kaw kawe, rifatan fawqa rifatin wa uluwan fawqa uluw. Loolu dellu dolli ko kawe la ci sallallahu alayhi wa sallam. Moom rekk lañ gis Yàlla ak ay malaakaam di julli ci moom. Dolli gi nag mooy feeñal ak kawem rek ak beesal ko. Manqué wutoon de, lu ma doon sëkk la, waaye dolli ko ci at tajalliyaat wa takrimaat. Zaidan dafay tegtale luy bees, lu continuer. Ulaahu nag jinaas maana yu ci am, ndax assalaatu ak ula lu ci ne sababu yëkkati ko la. Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, moom la sëriñ bi indi maanaa bi ci ñetti bayit yi njëkk ci Nooru Daarayni, xasida gu neex, gu yéeme, gu rafet, gu taaru. Mu teg ca nag ñeenteelu bayit bi: summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Yàlla bi mu jullee ci yonent bi, jox ndigal malaaka yi julli ci yonent bi, malaaka yi julli ci yonent bi nag, Mu nag Yàlla nag jëmale ñu ab wàqante, jox ñu ndigal ñu dugg ci xadratu dikri an nabawi. Xam ngeen ne jullit ci yonent bi dikkar la bu ñu ubbi ay buntam, amul kiraay, amul dara, amul danse. Moo tax lenn ci aarifiin yi nee na yoon yépp yi jëm ci Yàlla dafa aajawoo effort ak jihaad, not sa bakkan bem des julli ci yonent bi. Moom yoon la goo xam ne dafa ànd ak leer. Kon Yàlla bim ñu xibaare, informé ñu ne moom ak ay malaakaam ñi ngi julli ci yonent bi annabi yi, daf ñoo jox ndigal nag, waxanteeg ñun, jox ñu ndigal nag ngir ñu julli ci yonent bi. Mu ne takarruman, takarruman. Oh, gis nga takarruman gii boo ko settantalee dana rotol ñetti gàkk-gàkk. Boo xamee ne Yàlla dalaa digal julli ci yonent bi takarruman, dan la dàqal, dana rotol ci yow gàkk-gàkk aaw sa bopp, ndax jëf ji du ci yow, jëf ji ci teraangay sun borom ak tedd nga am la. Sun borom moo la teral ngir ngay julli ci yonent bi, dootoo ci aw sa bopp, dootoo ko ci naw. Waaye dan la rotolal gàkk-gàkku sukkandiku ci sa jëf. Da ngay xam ne jëf yi ngay jëf di julli ci yonent bi wala di jàng Nur Daare ni ngir julli ci yonent bi, loolu fadl mahd, ngëneel la lu la sunu borom jox. Ñetteel ba dana la rotolal gàkk-gàkku gis sa bopp. Yii nag ñett yi yu am solo la ci at tarbiyatul xadimiya. Seexul Xadim xam nga yaram bépp dalay yar ci aajowo ci Yàlla ak bañ a yor, bañ a waru. Kon Yàlla moo jubale ñu ñun, jox ñu ndigal ñu julli ci yonante bi takarruman ngir teral ñu. Wa anfusan ataaba nag, loolu tamit beneen mbir la. Waxante googu Yàlla waxante ñun, jox ñu ndigal ñu julli ci yonante bi, loolu moo teeyal sunu bakkan. Wa anfusan ataaba. Lii nag du taxaara zahiriya, waaye tiib gi wa anfusan ataaba teey googu ñetti dara la, ñetti daraja la. Yàlla daf ñoo digal ñu julli ci yonante bi ngir teeyal sunu bakkan ci bakkaar yi, ci ñu tuub ak baril di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci des, Yàlla dafa teyal sunu bakkan ci musal ñu ci ayib yi, lu mel ne iñaan ak rëy ak ngiskal. Ñetteel bi, sunu boroom teeyal sunu bakkan ci ñu bañ a geesu lu dul Yàlla, te lii mooy alal maqaamaat. Ku xasa weesu geesu nit ñi rek, léegi nga àgg ci Yàlla. Ku àgg fii nag, sa xol dafay dal, sa xol dafay teewlu, sa xol dafay teewlu maxnaa yi. Kon Yàlla moo ñu jox ndigal ñu julli ci yonent bi ngir teeyal sunu bakkan, ngir teral ñu. Takarruman wa anfusan ataaba. Allahu akbar. Gis nga ci abyaat yii dafa am relation bu sew lool. Yonent bi daf koy yëkkati ci julli. Bañ ko bëggee jox julli, dañ koy yëkkati mu dem ñu jox ko julli. Waaye yonent xeet Seydina Muhammad dañ leen di laabal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon pont bi nag bi dox diggante kawe googu ak laab googu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga li mu wax zaidan wa amara al amlaaka aydan bisalaati alayhi zaidan bi dalika ulaahu. Waxul makaanatu, waxul darajatu, waaye ulaahu la wax. Loolu nag ak kawe la gi nga xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Loolu mooy wane ne yonent bi waxtu wone mi ngi yéeg yéeg gu dappetewu jëm ci tajaliyaatu boromam. Allahu akbar. Xoolal bayit wi rek, wetu yonent bi, wetu njaam gi kawe teey Jullig malaaka yi waxanteeg Yàlla ñi gëm teral. Cey moo tax képp kuy jàng Nuuru Daarayni wala ngay julli ci yonent bi, na nga teewlu ne yow yaa ngi dugg ci mawkabul malaayika, na nga teewlu ne yaa ngi raxas sa xol. Boo saxoo julli ci yonent bi ak jàng Nuuru Daarayni, da nga gis ak soppiku ci sa bakkan, da nga gis sa xol gën a woyof, da nga am ak leer ci ak dégg. Kon gis nga yoon yépp dañ koo tënk ci màggal yonent bi ak xidmaal sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi nag daa boole ñaar yi. Julli goo gis bu Sëñ Tuubaa indi ci biir Nuuru Daarayni nag dafa boole màggal yonent bi ak xidma sunna. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu. Gis nga bayit yii, ñeenti bayit yii dalaa bëgg a wax ci langaasu ñi yëg di wax, ñi am azawq. Lu mu la bëgg a wax, soo bëggee kawe, xoolal ki Yàlla kaweel nga roy ko. Soo bëggee laab, te xool buntu ba buntub ki Yàlla kaweel. Soo bëggee jege yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, jege suñu borom, duggal ci buntub asalaatu ala nabi, rawatina nga jàng xasida Nuuru Daarayni, nga xam ne bayit bu ci ne, maanaam salaatu bu ci ne, la lam lamb ci mbóot, lam lamb ci secret, lam lamb ci leer, lam lamb ci ay maana daanaka xajul ci àddina. Nuuru Daarayni noonu la mel de. Salaatu gune kawe na daraajul xayraat. Kon mi ngi noonu. Kon salaatu gii daal yéeme na. Nuuru Daarayni yéeme na. Waaye xoolal, summa ilayna wajjahal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Takarruman, Yàlla nag waxanteeg ñun, jëmale ak waxanteem ci ñun takarruman ngir teral ñu, boole nokk malaaka yi ci jaamu Yàlla gi ak moom ñu di ko defandoo, donte am na ak wuute. Loolu teraangay sun borom la. Gis nga julli ci yonent bi, teraangay sun borom la gu ñu sun borom jox. Moo tax ku Yàlla teral rek moo mën a jàng Nuuru Daarayni. Wa anfusan ataaba nag, ci biir salaatu ala nabi la Yàlla di laabale sunu bakkan, di ko sellale. Moo tax Nuuru Daarayni dafa gaaw ci sellal bakkanu nit ki, dafa gaaw ci yar nit ki, dafa gaaw def leer ci nit ki, day ubbi dënnub nit ki. Te loolu sëñ bi wax na ko ci biir xasida gi, du ma ko yàkkamte, danaa ci ñëw. Kon julli ci yonent bi dafay laabal xol ci sàggante, sàggane Yàlla ci xol boobu, dafay laabal xol ci aju ci ku dul Yàlla. Te lii nag mi ngi gën a gaawee ci koy jàng Nuuru Daarayni. Gis nga takarruman wa ataaba, mu boole teraangay biti ak laabuk biir. Tey kon nag gis nga waa asamaan ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waa suuf ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Oh, bayit yi loolu lay firi. Yàlla bi mu jullee ci yonent bi, jox ndigal malaaka yi ñu julli ci yonent bi. Te xam ngeen ne malaaka yi leen Yàlla digal ñu jëf ko, ñoom duñ mayu ndigal suñu borom. Suma ilayna wajjahal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Yàlla waxanteeg ñun nag, te loolu mooy yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu ñu gëm Yàlla la Yàlla waxanteeg ñoom foofu. Xoolal takarruman wa anfusan ataaba. Soo xoolee aaya yi am yaa ayyuha alladina amanu, mat na 89 aaya ci biir Alquran. Waaye aaya boo ca gis Ci yaa ayyuha alladina amanu, bopp saar la. Yaa ayyuha alladina amanu awfu bil xuquudi. Yeneen yi bopp laaya la. Aaya bii rek bi Yàlla di digle julli ci yonent bi, moom rek moo ci nekk ci digg aaya. Oh, moom rek moo ci nekk ci digg aaya, ndax Yàlla daf ñoo njëkk xibaar ne man Yàlla ak samay malaaka waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne ñu ngi julli ci yonent bi. Mu indi baatu annabi yi nga xam ne ci asal ba dara doonugul dara la Yàlla ak ay malaakam doon julli ci yonent bi. Moo tax indiwul rasul, indiwul Muhammad, waaye mu indi annabi. La anta alladi uxtiita xidman nubuwatan wa aadamu bañal may wa tiin yan jali. Loolu la Seexul Xadim wax. Waat naa ne yow yonent bi, yow lañ jox ceg njëkk nubuwa, te booba aadama mi ngi ci diggante ban ak ndox. Kon booba lu ji ci asal la Yàlla ak ay malaakaam di tàmbali di julli ci yonent bi ba waxtu wu ni te du dañ, ndax yu salloon la ko wax, yu salloon na fi'lu mudaari. Xam ngeen li muy def ci mooy lu continue, lu dappetawu. Kon Yàlla daf ñoo xibaar la bu noppi ne soog ñoo jox ndigal ne yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci yonent bi. Moo tax aaya bi rek mooy yaa ayyuhal lazina amanu gu nekk ci digg aaya li ci des yépp bopp aaya la wala bopp saar. Waaye xoolal takaruman ji, xoolal Yàlla fi mu dugal yaa ayyuhal lazina amanu, Yàlla malaaka yi ñoo ko jiitu, waaye yoon ñun ñu topp ci xeet Seydina Muhammad. Mu ne sallu alayhi, alayhi googu day dellu ci yonent bi. Kon ñun ñu ngi ci diggante Yàlla ak malaaka yi ak yonent yi, ndax ku ne foofu nag teraanga mënu ko weesu nag. Ku Yàlla dugal foofu teraanga mënu ko weesu. Wa anfusan ataaba, allahu akbar. Wa amara al amlaaka aydan bisalaati alayhi zaidan bi dalika ulaahu, summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Est-ce que daal ku julli ci yonent bi daal yaa ngi dugg ci tagg, ndax jullig Yàlla mooy tagg yonent bi, di ko tudd, di ko tagg ca almalal axlaa. Malaaka yi nag ñoom ñi ngi julli ci yonent bi ba tey, ba noppi nag Yàlla togg ñu nag ñu julli ci yonent bi, ndax farata la ci dundu doomu aadama. Yàlla digaluñ ci julli ci yonent bi ngir yonent bi jariñu wala am ci dara, waaye ngir ñun ñu yëkkati ko sunu xol yi laab, ngir ñu am connexion ak sunu borom. Ku bëgg a yëkkati ko del jàng Nuuru Daari ni, ku bëgg am xol bu laab del jàng Nuuru Daari ni, ku bëgg am connexion ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jokkoo ak moom sës ci moom rikk del jàng Nuuru Daari ni. Mooy xasida gi gën a gaaw ci lënkalale ak yonent bi, sa ruu ak ruuxu yonent bi ba fa mën a nekk, sa ruu ànd ak ruuxu yonent bi mooy li gën a gaaw ci man nit ki jikko woo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy jàng Nuuru Daari lu bare da ngay bëgg yonent bi, da nga am ak teew, da nga am teggin ak yonent bi. Kon daal bayit yii ngir tënk day wane ne Yàlla daal màggal na ab yonentem ba di ko tagg ci ay malaakaam, malaaka yi di julli ci moom. Ñun ñii di xeet Seydina Muhammad nag Yàlla teral ñu ngir ñuy jëf li Yàlla di jëf, te mooy julli ci yonent bi, di jëf li malaaka yi di jëf muy julli ci yonent bi. Kon nit buy julli ci yonent bi mooy julli ci yonent bi mooy li nga xam ne boo koy def yaa ngi koy defandoog Yàlla ak yonent bi. Moo tax ku koy def sa ruu mi ngi yéeg jëm ca almalaul ahla, jëm ca hadratul rabb, nga dem ca hadratul qurbi. Moo tax loolu nag moo tax sa bakkan day set wecc, sell, sa xol laab. Kon gis nga bayit yii mi ngi nii, Nuur Daarayni du ko gën a gaaw ci jokkale nit ki ak yonent bi, jege Yàlla, jege yonent bi, laab, laabug maxnaa ak laabug xis yépp da nga koy am moom Nuur Daarayni. Te sëriñ bi wax na ko ci biir, nee na waccal xurufaha busaaraatin Tuniiru xalba alladi biha yusalli ya munir, warfax liman biha yusalli dikra, wajbur lahu alxaatira wasrax sadra. Duma ko firi nag, danaa ñëw benn bis boo xam ni ñaari bayit rek laay firi. Wajhal bihi xurufa til muqaddama, wajhal bihi xurufa til muqaddama maqbulatan barakatan muazzama, wajhal xurufaha busaratan tunir xalba alladi biha yusalli ya munir, warfax liman biha yusalli dikra, wajbur lahu alxaatira wasrax sadra. Nur daari bu amutoon dara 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 lu dul lii rek ci njariñ, jar na dëkkoo di ko jàng. Te nag bokkut ak li nga xam nag defu ko tudd, mooy li ci gën a néew. Kon naa yem fii tey ba beneen jotaay ma ñëwaat ak yéen ci ñaari bayit yi, ndax jeexaluma ci ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.